Tapée li fi am, wax dëgg Yàlla, métti na, parce que tamit xale bu ñàkk bakkanam 15 ans nekk na lu métti. Dañ koy jaale ay mbokkam, di ko lu ko masawu. Donc am na ñaar ñoo xamante ne tamit gaañu nañ ci, ñu ngi hôpital Fann, jël nañ leen en charge. Donc li may lancer un appel rek mooy que ne déjà hivernage dafa bëri ay problème, nañu moytu lépp luy feu courant, bâtiment menaçant ruine ak yooyu. Donc léegi nag fi mu nekk nii, commissaire de police bu Médina ubbi na enquête ak les techniciens pour ñu déterminer, d'accord, lan moo waral lii. Bu ñu paree ci enquête boobu, moom mooy révélé lan mooy cause yi, moom mooy révélé tamit yan dispositions yi ñuy jël pour mën a seet naka lañ koy orienté, naka lañ koy defaree. Donc di lancer un appel au calme pour ñu xam que ne lii bu amee, toujours il faut ñu ànd ak sérénité, moytu tamit pendant muy taw wala ngelaw li di bari ci courant yi, moytu tamit yenn branchement yi nga xamante ne day nekk source d'insécurité. Donc lii moo taxoon en tout cas mu ñëw fi tey pour taxaw population Gueule Tapée, assister leen, ànd ak ñoom, masawu leen, en tout cas pour ñu ànd fexe daal ba lii li nga xam am na fi mu bañ fi amati.